محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بعثه ربه رحمة للعالمين، وصلوات الله وسلامه عليه عدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عمن تبعه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فاتقوا ربكم في السر والعلن، في القول والعمل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، عندما يتفكر المؤمن في الخلق والوجود ويتأمل في هذا الكون البديع يرى من الأدلة على وجود الله وقدرته وعلمه وحكمته ما يعجز اللسان عن وصفه وما يحار العقل عن معرفة حكمته. ولهذا فكل شيء في الوجود سوى الله فهو آية تدل على الموجد سبحانه، وكل مخلوق فهو دليل على الخالق عز وجل. عباد الله، إنما نعيشه هذه الأيام من نعمة النزول الغيث والأمطار وجريان الأودية وامتلاء السدود لهي آية من أعظم الآيات الدالة عليه سبحانه وتعالى. وكل ما يحدث قبل المطر من مقدمات كالرعد والبرق الذي يخاف ويطمع فيه كلها آيات دالة على عموم إحسان الله جل وعلا وسعة علمه وكمال إتقانه، وأنه يحيي الموتى كما أحيا الأرض بعد موتها. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وفي نزول الأمطار على بعض البلاد وحبسها عن بعض الديار لعبرة لأولي الأبصار وعظة للعصاة الفجار. قال تعالى: وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. Ndax na ma sama kër tabax na ahsana. Mbokk yi, ñu sant borom bi di seet amul benn buur bu ñu war a jaamu dul moom, waaye di seen Seydina Muhammad ndaw la ñu yónni mu doon jàng ni ñu koy jaamoo te mu jàngale ko njàngale mu mat sëkk. Ñu ñaan borom dool xewlu mucc ak barke, defal ko njabootam nga àndooy waaye yaatal xew fépp. Ginnaaw loolu mbokk leen dénk rek di jiital sama li ñuy dénkaane saa suñu taxaw fi itam day dénkaan te mooy li tax Yàlla sàkk nu indi ci àdduna rek, waaye loolu buñ ko sàggane te doolu loolu du leen rek ñu di ko lu ñu di ko jaamu. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla nee na sàkkuma jinne ak nit lu dul ñu di ma jaamu. Leneen lu ñu fiy def rek dañ koy dimbali ngir man fene te moo nu fi bàyyi, waaye dëgg dëgg li tax ñu fi ne moom mooy ñu di ko jaamu. Bokk jullit yi, kuy xalaat, ku gëm Yàlla, buy xalaat ci àdduna bi ak mbindeef yi ak ni mu tëddee ak ni muy doxe, war na cee tegtaloo amuk borom subhaanahu wa taala ak kattanam ak xam-xam ak xereñam. War na cee gis mbir yoo xam ni nam koy xamee ci xelam dana lott ci di ko mën ci làmmiñam, ci xam-xamam Yàlla ak xereñam ak kattanam. Ba tax na lépp loo xam ni am na ci àdduna bu lu Yàlla rek, boo ko seetantalee dëgg dalaa war a delloo ci borom bi subhaanahu wa taala ak amam ak kattanam ak man-manam ak sañ-sañam. Mbindeef moo seetlu mu nekk rek war na laa tegtal ki nga xam ne moo bind. Ku seetlu fan yi taw bi ni mu baree, ndox mi di xéewal goo xam ni mooy xéewalu xéewal yi, xur yi fees, mbedd yi fees, taa kanaal yi fees. Loolu bokk na ci kiimaan yi suñu borom yi gën a màgg. Dañ ko miin waaye kiimaan gën te màgg loolu. Toog ba mu yàgg rek mu jekki-jekki ndox mu bari du sotti ko, mu xam fu mu jógee, di sotti ko sotti ko rek te doo ci mën dara. Man da ngay toog ba dootoo gis rek, mënoo ci dara. Kooku ci kiimaan yi suñu borom yi yi gën a màgg yi tegtale kattanu borom bi ak xam-xam ak man-manam. Yi koy jiitu muy dënnu yeeg melax yeeg ak xeet yooyu lépp du lenn lu lay tegtale borom bi subhaanahu wa taala, di tegtale amam ga ak kattanam ga ak xam-xamam ba ak xereñam ga ak sañ-sañam ba. Alquran wala ñu tegtale ci xam ne Yàlla ni muy dundale suuf si noonu lay dundale ñi dee. Neen suuf si day wow koŋ doon ak tàkk di ngelaw, doo gis dara.
Bu xëy benn bi sax sotti ci ndox mu baree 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 bari mu kenn xam nu mu toll, nga toog bis bu dellu si suuf sépp àndandoo wert naata naata naat. Nee na nañ jàpp ne noonu lay dundale, nee na noonu lay dundale ñi faatu itam. Nit ñi bàmmeel yee ñu leen suul, bu seen waxtu dekki jotee, taw bu leen di dekkal mooy taw ca seen kaw, kenn ku ne fa sa bàmmeel nekk foofa ngay dekkee.
Baol Média FM.
Mu ne bokk na ay kéemtaan moom Yàlla moo leen di wan melax yi, wa min ayati yurikum barqahu xawfan wa tamaan, ngir ngeen di ko ragal waaye di ko xeeme moom borom subhanahu wa taala. Wa yunazzilu mina samaa'i maan, nee na mu wàcce asamaan, mu wàcce ndox ci asamaan si, fa yuhyi bihil arda ba'da mawtiha, mu dundal ca suuf si ak gàncax ginnaaw bu gàncax gi dee. Mu ni waaye lépp nag inna fi daalika laayatin li qawmin yaqiluun, nee na ku amum xel ku ne loolu war na laa tegtal sa borom. Wàccuk taw bi ci yenn dëkk yi wala ci yenn barab yi du wàcce beneen yeneen barab ya, loolu yëpp nee na ay waaru ngeen ci war a jële ak yéemu ci seen borom. Rawat na ñi nga xam nag dañ ko weddi mbaa di ko may. Wallazi arsala riyaaha bushran bayna yaday rahmati, nee na moom mooy yabal yónni ngelaw yi ñu tasaaroo am ami mbég ak yërmandeem. Wa anzala mina samaa'i maa'an tahuuran, nee na ñu wàcce ndox moo xam ne ndox mu laab la moo xam ne day laabal tam lépp lu noox yem Yàlla baldatan maytan, ñu dundal ci réew yu dee yi te mooy suuf su yow yi yi amul gàncax. Wa nusqiyahum maa xalaqnaa, nee na ñu màndal ko ci li ñu bind anhaaman ci ak juru kër wa anaasiya ak i nit kese ñu bari. Bokk jullit yi, kon taw Yàlla moo koy wàcce moom rek, kenn mënta taw ku dul Yàlla. Ab jullit loolu war a gëm. Ñu bàyyi xel ni dañuy dégg nag ñu naan niir sàngam dana taw wala dëgg la, météo li muy wax loolu, maanaam li science li mu saxal, maanaam lu wér la, waaye tekkiwul ni nag borom bi dafa wuute wala dafa nekkul. Météo day constaté rek, danaa niir sàngam jóge na béréb sàngam, mi ngi yore tàngoor sàngam, bu demee béréb sàngam bu seddee sedd sàngam, bu ñu dajee normalement dafa war taw. Loolu noonu mu raw. Mi ngi mel ni kubéeru cin boo xam da nga cey def ndox muy bax, soo ko yëkkatee ndëpp ko doo gis dara, waaye soo ko téyee tuuti bu seddee amum ndox. Soo bàyyi woon kubéer ga ca kaw cin la mu ne ca ba wow, soo ko yëkkatee day gis ndox. Maa noonu la mel rek, gaz yi ci suuf, ci garab yeeg ci ndox yeeg taw yi ñooy évaporé dem ci kaw. Donc am na niveau bu muy egg tak ci yenn nii rek tàngaay, bu seddee day soppi ko ak ndox, bu ngelaw ñëwee mën na koo daaneel. Météo moom loolu lay constaté rek, waaye tekkiwul ni nag ñoom ñooy taw. Même tubaab bi egg nañ sax bu leen neexee bombardé ay niir ñu gaaw daje me niir waa fa nekk, ñu xam ne niir wi yore na gaz bu bari, gaz boo xam ne gaz oxygène la boo xam ne day soppaliku ndox, ñu wut lu ko puus, ngelaw lu ko puus, ngelaw moom ngelaw la rek, ñu wut ngelaw lu ko puus ci ay calcul yu ñu def ñoom, mu tamponné weneen niir bu seet mu taw. Waaye loolu du jotewut dara Yàlla def moom. Loolu mbirum sunu borom, maanaam Yàlla mooy taw. Cin li boo ko tegee ci taal bi taal ko yàgg-yàgg day wax comme ñoom itam yooyu wax rek, maanaam kon tàngooru metteeg sedd ak garab ak bari ci ba loolu tawut, Yàlla mooy taw. Donte yooyu ne ay phénomène la yu ñu gis ne yoo xam ne borom bi moom ci biir kattanam am na nu mu koy defee noo xam ne ñaare bu dajee rek, ndax ñaare dañuy gis ni balaa xiin day taw, waaye tekkiwul saa yu xiinee day taw, waaye sekk na mën naa taw te du xiin. Maanaam taw Yàllaa ko yor, jullit looloo jàpp. Jullit na ku gëm Yàlla na jàpp ni taw moom Yàlla rek moo ko def. Ab saxaaba yi nga ne Zayd Ibnu Xaalid al-Juhani mu ñeen def sala salaam danoo muuse jiite julli ca Xudaybiya, fekk mu taw ba sewet ci guddi. Nee na ba mu noppee mu jàkkoroog nit ñi, ni leen waa xam ngeen lu seen borom waxa? Ñu ko xanaa Yàlla ko xamu yéen tam. Mu ni seen borom day nee na danaan sama jaam ñi ñu xëy gëm ma ak ñu xëy weddi ma. Ni képp koo xam ne bu tawee ba sewet boo nee Yàlla tawal na nu ci yërmandeem, nee na yow day gëm nga ma weddi nga biddiw. Waaye koo xam ni nee nga biddiw bee tawal wala niir wala ngelaw lu tàng la wala nee na yow weddi nga ma gëm biddiw. Kon taw ak xiin ak melax ak lépp màndargam suñu borom, liñ ci war a jële leen dong muy xam kattanu borom bi, xam-xamam ak xereñam ak sañ-sañ, waaye yërmandeem ju yaatu ci jaama ñu rek lañ ciy jële. Yonent sallam jàngale na nag al Ay ñaan yu ñu war a ñaan buy taw, maanaam yonent bi sallam mboolem circonstance bu nekk, muy tàngaay, muy sedd, mu neexee, bu naqaree, maanaam zuruf yi ne yonent sallam jàngale na ay ñaan yoo xam ne des ko war a ñaan, yoo xam ne dañ ko jàngale ca melokaanu barab booba. Bokk na ca yonent bi sallam ne na ku gis yéen ab taw na wax: "Allahumma sayyiban nafi'an", Yàlla na nga ko def taw jàmm wala Yàlla nga ko def niiru jàmm. Daana wax itam: "Mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi." Bu tey mu ne ah yërmande, ngëneelul Yàlla ak yërmandeem day moo nu doon tawal, ci la ñu doon tawale. Nee na bu ab taw mosaa wàcc te mu ragal lora, mu mel ni mu baree bari wa ànd na ngelaw, daana wax ne: "Allahumma xawaalayna wala alayna", Yàlla lii kat nanu romb waaye bu mu dal suñ kaw. "Allahumma ala al akaami wa dhirabi wa butuni al awdiyati wa manabiti ashjar", ne ko Yàlla taw bii daal na dem ca janj ya ak dett mbeer ya, na dem ca xur ya ak ca taati garab ya, waaye bu mu lor nit ñi. Ñaan yu mbër daana ko ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abdullah Ibnu Zubayr radiyallahu anhuma nee na saa yu Musaa dégg ma wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day bàyyi waxtaan wa ni: "Subhanallahi alladi yusabbihu raadu bi hamdihi wal malaikatu min xifatihi." Ay Alxuraan la ni mi ngi sàbbal Yàlla mi nga xam ne dënnu yi ci sant ko la ñuy sàbbal, waaye malaayka yi ci ragal ko la ñuy sàbbal. Neen daana bari lu mu koy def. Kon bu ab taw wàccee da ngay tudd Yàlla di xalaat sa borom. Wax nañ ne bokk na ci lu mu musa def wala daan ko def wala mus na ko def, bu musaa taw nii léeg-léeg, nee nañ taw na mu ñuri mbuba mbalaanam ba taw bi tooyal ko, mu génn biti muri moom ba taw bi tooyal yaram bi. Nee na bi ñu ko laajee sallallahu alayhi wa sallam lii loo jublu, mu ne taw bi daa jóge ba mu jógee ci boroom daa yàggut, maa ngi taw bi bu mu jógee ci boroom daa yàggut. Loolu nag tolluwaay lay doon. Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu mu Sëriñ Tuubaa mi am na fi at moo xam ni këram amoon këram gi maanaam da ko bàyyi woon noonu rek, daa taa ay sàkket, maanaam yoo xam ne sàkket yu xar moo fa doon nekk. Nangu koon tax mu bàyyi ko muy taa, ndox mi taa ci biir di fa yàgg. Waa dëkk bi am ay jamono ñu daje dem defar kër gi, maanaam ñu defaraat sàkket yi, sëkk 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 kër gi moom kawe, ñu dévier ndox ba mu koy romb. Ki ma ko ne kilifa la mbokkam, ñu ma dem di waxtaan ak moom ni ko gaa ñi de jàmbaar lañ, mu ko sàllaw tooñ nañ ma de, tooñ nañ ma de.
Nekk fii ci Mbàkke.
Ndox mi jóge ci jumaa ji di dugg sama kër gi ñu xaj ma ko, tooñ nañ ma de. Maanaam tolluwaay la, tolluwaay la. Am na ñoo xam ne fi ne ba ci suñ xeeti làkkat yi, borom xam-xam baatin yi fi ne duñ sañ ci tund mukk. Bu njëkk mag ñi duñ sañ ci tund mukk. Bu ñëwul ci xur wi itam nga xam ne mënuñ faa dëkk, dañuy ñëw ba jub ko tuuti xaw a màcc. Maanaam mag ñi bu njëkk boo daa sanc dañ lay digal bul sañ ci tund, ndax tund doo am wërsëg. Maanaam fa la la xama gaaf lu ñu ko ñoom dañ ko gaafal. Xur wa it boo dee néew dara boo fa dëkkee du sotti, da ngay ñëw ba ci diggante bi nga xam ne moom maanaam ndox mi dana walaagaan di ñëw te du maanaam du kii daal. Bu ko dee boo dee ba ci xaw a wàcc ci xur wi tuuti nga xam ne moom ndox mi as tuut dana fa taa di dem doo ko dem, maanaam noonu lañ daa sance ñoom. Kon loolu yërmande Yàlla joo xam ne maanaam yéen tam san daan na barkeelu ci taw bi, wax ni ndox mi li annahu hadiisu ahdi bi, nee na taw bi ba mu jógee ci borom daa yàggut, maanaam lu jógee ci borom yàggut la.
Vous écoutez Baol Média.
Kon nawet xéewal la, yërmande la, taw bi njariñul kese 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 la. Koo xam ne da lay lor, xoolal noo man def ba mucc ca lor ya rek, waaye bul ko jàmbat. Ku dëkk fu xóot boo mënee toxu jaayal sa kër dem toxu dem feneen. Koo xam ne barab ba nga ne day yoonu ndox, boo fa mënee jógee nga fexe faa jóge rek te bàyyi taw suñu borom bii moom mu koy taw, ak lii mu am ci yërmandeem ak lii mu am ci njariñam rek, nit ñi di ko jariñoo moo gën daal. Yàlla na dégg ak topp. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat, la rabba gayruhu wala mabuda bi xaqin siwah, wa ashhadu an la ilaha illa la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safwah, sallallahu wa sallama alayhi tasliman kathira. Amma ba'd, fattaqullaha ayyuha nnas washkuruhu ala nicmatihi allati la tuhsa wa alahi allati tatra, thumma alamu rahimakumullah anna waqta nuzuli alxaysi min awqati ijabati du'a, fa ahrisu inda nuzuli alxaysi wad'u rabbakum warjuh, fa huwa karimun la yaruddu man sa'alahu wa da'ah. An Sahl ibn Sa'd Radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: thintaani ma turaddaan, addu'a inda nidaai wa taxta almatar. Allahumma anzil lana min albarakati sama wa amir qulubana bi taatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al ma anzaltahu alayna min alghaysi sayban nafi'an. Allahumma kama axasta biladana bil amtari fa axid qulubana bil imani wal yaqin wa aqri a'yunana wa aqir a'yunana bi nasri al-islam wal muslimin. Hada wa sallallahu wa sallam ala xayril muttaqin wa sayyidil mursalin kama amarakum bis-sadiq al-alim al-khabir. Fa qala jalla min qa'il: inna Allaha malaikatahu yusalluna nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Téléphone yi, téléphone yi.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله.